Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaaraat bu baax a baax, di leen béggee. Tey ñëw fi nga xamante ne mooy Pikine, Pikine Texaco, ñëw seet si benn champion bu mag a mag a mag bi fi nekk, bokk na écurie Tay Shinger, doon ndaaraan, nekkoon na si Arena Tour bi, dem final, def ay jéego. Waaw, tey jii nag moom loon seet si fii si fi nga xamante ne mooy Saalu Bantamba bu nekk Pikine. Ñu koy wax kan? Mandela. Mandela boo ko déggee mooy lieutenant bi nga xamante ne mooy lieutenant Eumeu Sène, ñoom Tyson 2. Tey jii kon ñu ngi koy xool entraînement am. Tey def na lu doy waar, entraînement yi doy waar. Ah, te ñu war ko laaj fan la réer, ndax naanaan la promoteur la moo tax mun ñu fexe ba tëggal ko combat mu bëri. Ah, ñu bàyyi mu nuyoo, nuyu ay mbokkam ak ay ànd jaamam. Mandela, ñu ngi lay jaar di la bëggee.
Dellu ziar, ziar naa leen ci li ngeen ne, waaye yéen a ngi am jàmm.
Waaw, jàmm bu baax a baax a baax. Nga nëbb woon nag boobu léegi kenn xamul foo ne si loo ne.
Waaw, avant tout damay nuyu waa Sénégal, di leen siyaar, di leen bëggee, di santaat bu baax a baax, di leen wax ne maa ngi nii nekk samay entraînement yu tar nag, yu méttee métti, nekk ci en pleine forme di préparer saison bi, waaw.
Waaw, ku la gis xam ne yaa ngi entraîné entraînement yu méttee métti, entraînement yu dur, donc ku la gis xam ni li nga liggéey fii ku nekkoon si dara du ko def. Mais kañ nga gëj a bëre, Mandela?
War na def ay 3 ans gëj naa bëri. Waaw, def naa trois saisons blanches.
Mais lan moo waral loolu?
Waaw, mais nekk maa ngi samay entraînement, li ma war yëpp maa ngi ci. Ah, promoteur yi laay déglu, di leen xaar. Man làmb rek laay def, defuma leneen, voilà.
Kan mooy sa manager?
Man Matar Ndiaye mooy sama manager.
Matar moom la moo tax mun wat la combat nga bëri yow it?
Ah, xam naa lu leen bàyyi ba ngeen ko gisee ngeen laaj ko ko ba xam. Ma ne xam naa lu leen bàyyi ba ngeen ko gisee ngeen laaj ko ko ba xam, ndax man maa ngi ci li ma war, jox naa ko sama licence, te bi ma koy jox sama licence dañoo wax ba ma jox ko pour comme quoi que bu jëlee sama licence ci laay gën a bëree. Mais boobu ba léegi gis ma benn résultat bu mu def. Waaw, bi ma nekkee bi ma baabu yoree sax moo tane woon. Baabu moom lu mu bon bon bon, lu mu xat-xat da ngay bëre, waaw.
Mais ku mel ni yow, li nga def si làmb yëpp, daan say morom, doon daanaan, Arena Tour bi toj nga ko. Kon Matar Ndiaye, lan moo tax mënul wax promoteur bu tëggal la nga bëre? Mais promoteur, est-ce que promoteur du la contact direct yow?
Waaw, xam naa instant bii nii contact direct laay xaar, ndax boo xoolee manager yi loolu la, yow yaay lijjanti sa combat ñëw, ñoom mooy loolu, sekku ñoom mbër bi lu 10 %, waaw.
Waaw, tey yow boo xalaatee fi nga xam ne yaa ngi fa nekk muy écurie Tay Shinger, muy écurie bu mag, écurie boo xam écurie Eumeu Sène, boo gisee tey moom moo jël roi des arènes. Yow nga nekk xale boo xamante ni boobu ba léegi yaa ngi si arène bi di bëre, mais yow seen adversaire nga xalaat ne war nga mën a bëre ak ñoom?
Man ñi ma war a mën a bëree bari na. Instant bii nii man nangu naa sax rétrogradé, may booy sens bëre ñi nga xamante ne woon maa leen raw ñëpp, mun naa tourné waat bëre waat ak ñoom.
Mel ni kan?
Mel ni ay wulli de, xam nga, ay kéwal ak ñeneen ak ñeneen, waaw.
Waaw, wuli nga cité quoi.
Génération boobu booy bawal sax bu bëggee ñu bëre, ñoom ñëpp samay adversaire lañ. Mën naa tourné may dellu, mën naa leen a may sens.
Yow ban mbër nga mujj bëre?
Mën naa defal laa bëreel, laa mujjee bëreel, waaw.
Yéen ñaar ko daan?
Moom moo ma daanoon nag.
Boobu ban année la?
Année bi exact ay 2015, 2016 yooyu, waaw.
Mais tey boo xoolee tey làmb ji mi ngi ñu ngi dugg ci saison bu bees, mi saison 2018 2019. Tey yow loo souhaité en tant que ngay mbër di bëree ci arène bi, nekk écurie bi nga xamante ne mooy écurie Tay Shinger, say morom di bëree, mais tey yow loo souhaité en tant que ngay lutteur professionnel?
Waaw, bëri ay combat rek, am ci ay ndam, waaw. Xam nga comme léegi arène bi ñoo ko moom, arène nationale bi. Jege na ñu, mi ngi fii Pikine. Waaw, trophée yëpp ñëw Pikine rek, comme champion yi ñu ngi Pikine, arène bi ñëw na Pikine, ñu jël ñu daan combat yëpp rek, trophée yëpp yegg si fii. Waaw, mais waaw, waa Pikine fi mu toll nii ñoo moom làmb ji, loolu confirmation la, ce n'est pas pour rien ñu indi fii arène bi. Ah oui, champion yaa ngi fii Pikine.
Dëgg la, tey ñu fekk la si benn salle boo xamante ni ay champion jaar na fii. Fii boo xoolee Ama Baldé jaar na fi, Boy Niang jaar na fi, champion yu bëri jaar na fi, même Eumeu je crois jaar na fi. Tey salle bi ñu fekk la ngay liggéey liggéey bu am solo. Tey mbay liggéey bi ngay liggéey nii tey lan moo ko waral ak yow ban état de forme nga toll fu mu toll nii, Mandela?
Instant yi sës naa 100% fi mu toll nii, waaw. Amatuma dara lu ma ci yokk fi mu toll nii. Bëre daan rek moo ci des fi mu toll nii. Fii laa nekk Bantamba di salle bu mag, champion yi génn Pikine yëpp fii lañ génnee, muy Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, ñoom Sokh, Jet Li, ñoom ñëpp fii lañ génnee. Xam li ma la wax, am ay moniteurs yu baax.
Doon salle bu normal, ay weñ yu amul fenn, weñ yu diis kan yoo xam te ne da nga yëg sa bopp bu baax a baax. Ay monteur yu mag nag nekk fi, ku mel ne ay ñoom Yoro, moniteur bu mag, ay Ron, xam nga, ay monteur yu mag ne fi. Waaw, ku fi dugg gis sa bopp, ku fi dugg am doole. Ban Tamba, Pikine Texaco yaa.
Waaw, gis naa loolu ndax gis naa macha Allah liggéey bi jaar na yoon. Mais léegi mbër yi nga cité noonu tey, ay Wuli de, ay Boy Bawal, xam nga ñoo nga laal, am na yenn booy yoo xam war nga mën a bëre ak ñoom.
Bari na, bari na ñu ma war a mën a bëreel, bari na. Man fi mu toll nii sax li may bañ du bari, ndax xam nga boo gëjee bëri, boo gëjee bëre, def na bien vrai que def naa samay preuve, làmb xam na ma, mbëri ñëpp xam nañ ma. Mais mbër yi mooy tonte bi moo fi nekk, ñi nga war a bëreel luñ nangoo bëre ak yow. Mais man nangu naa rétrogradé, may booy seen sens, daan leen ci fay leen, dem yegg jëlaat sama niveau.
Foo teg sa bët fu ñu toll nii carrément?
Non, fi mu toll nii xam nga fan laa teg sama bët? Ci arène bi sëgg bëre. Mbër boo fi cité day yaakaar ne dama am nu mu demee, waaw.
Promoteur bu la seet daal, tu es prêt?
Promoteur bu ma seet si ma bëri, pare naa fi mu toll nii, waaw.
Mais boo gisee CNG bi li xew fa jamono ji ñu toll nii passé, wax ji bëri na, mbër yi bëri na, xam nga wax ji dafa bëri quoi. Yow en tant que ngay bëree tey, loo si mën sànni conseil mbër yi nga xamante ne ñooy yéen a tolloo âge ak nga xamante ne yéen a tolloo génération, loolu mooy wax ak coow dafa bëri daal.
Waaw, mais coow li dina bari ndax mbër yi li ñu leen teg dafa metti. Da ngay bëre ba pare sa reliquat presque doo ci jot dara, ñu dagg xaaj bi yëpp ci ay yu kenn xamul, ay tuus ñu ne la 5 minutes ngay tuus, loo ci teg ñu dagg xaaju xaalis bi. Say gàllaaj boo koy xëppoo ñu ne la 5 minutes, loo ci teg ñu dagg sa xaaju xaalis. Say nit ngay dugal, kenn koo ci teg ñu dagg sa xaaju xaalis. Mais dafa metti quoi, li ñu teg mbër yi dafa metti. Ba pare mbër yi tamit dañoo yaacaaral. Man sama gis-gis, man am na niveau boo xam ne ma fa nekkoon, man dama ci dem ba jeex te du ma ci dara, du ma ci ragal dara. CNG li ñu leen may dafa ëpp. Xaalisu mbër yi ñuy dagg dafa nu ñu koy daggee dafa metti, teguñu ko ci yoon. Qu'on se dise la vérité, gars yi ñu ngi ci doon combat, ñu ngi ci doon xeex, mais dañoo dem ba ci biir xaw a ragal dellu ginnaaw. Ba pare affaire bi du 100 %, ñëpp jàppuñu ci, ñi ci war a jàpp ñëpp jàppuñu ci. Loolu mooy problème bi. Mais man ànduma ak CNG tey, ànduma ak ñoom ëllëg.
Mais mos na la dagg si làmb?
Si, dagg nañ ma.
Ñaata la mos dagg prix bu xamante ni dagg na la boo xamante ni yëg nga ko quoi sa biir xol?
Man dagg, man xam nga ñun suñuy combat, xam nga kii bee fi nekk, tur bee fi nekk nii rek, mais sa xaalis du demee noonu. Waaw, dañ lay gis nii ngay bëri, ñëpp xam la, ñu yaakaar ne ñaa ngi fayeeku loolu ak loolu, fekk 100 millions yeeg 150 millions yi ngay dégg ci kaw la. Làmb boo gisee ñi mu satisfaire fi mu toll nii matuñu 20 mbër. Ñi gis ñi yëg seen bopp ci làmb dëgg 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 matuñu 20 mbër. Làmb dafa bëri ay fere. Sëriñ si koo ci dem million la lay laaj ba xaaju million, yaakaar na ne yaa ngi gañe loolu ak loolu. Xam nga li ma la wax, say mbokk, say dëkkandoo, ku ci dégg ne gañe nga day ñëw taxaw te munoo gàntu. Te ñun li ñuy fay demeewul noonu. Man dagg nañ fi sama xaalis, ñu mujjee dagg sama xaalis, sama xaaju xaalis presque dañ ko dagg, sama kase xaaj bépp dañ ko dagg ci affaire yi ñàkk fayda.
Mais lan nga defoon?
Dañ ma dóor ma xaw a kaaw daw génn saako yi, ñu dagg sama xaaju xaalis yëpp.
Ok, dóor nga xaw a kaw quoi.
Waaw, dañ ma dóor ma kaaw, ma sentir kaaw, ma xam ne lii bu ma taxawee bu sama adversaire bu dalee sama kaw damay ñàkk, ma arrière génn saako yi. Te bi ma ko defee rëccu ma ko, ndax bi ma ñëwaatee damaa daan, waaw.
Yow kan la woon?
Boobu man ak Ndoof la woon, waaw.
Waaw, loolu moom doy na waar daal. Moom CNG moom ba rek booy xool wax ji moom mbëri kaasan ba benn instant gars yi naan Yékini nii Tyson affaire ñu jéem a passé leen pour ñu jéem a dimbale leen ñi nga xamante ne nekk seen ginnaaw. Mais tey jii booy xool CNG, loo xalaat si mbër yi nga xamante ne ñoo fa ne, loo war a yónnee yóbbante, ban message nga yóbbante ñoom ñi nga xamante ñoo leen fa nekkal, yéen waa yéen mbër yi nga xamante yéenay bëri?
Waaw, man mbër yi fa nekk, li ma leen di yóbbante mooy bu ñu demee nañ fa nekkal mbëri rek. Ñoom ñi ngi woon ci terrain bi, xam nañ li mbëri di daj. Bu ñu demee ñoom dañ faa am poste, am fa kàddu, comme ni fa président bi amee kàddu. Lu président bi teg nañ ko xam, nañ maanaam nañ ko contrer, def li nga xamante ne jéem a xeex ci li nga xamante ne moo arrangé mbër yi, ndax loolu lañ leen fa tegee. Mais bu ñu dem ñoom tamit yàccaaral topp ci ginnaaw président bi, lu mu bëgg ñu def ko. Loolu laa leen di conseillé quoi, waaw.
Mais ñu gis ni TFP bi passé amoon na ay mbër ndaanaan yu fi doon bëree, ku mel ni ñoom Pape Mbaye, say génération la doon booy xool, xam nga ñooñu TFP bi tey Fallou Ndiaye bu ñëwoon bëgg la dugalaat si benn TFP, est-ce que di nga nangu?
Si moo dugalee ma bëree, waaw, man bëre rek laay def, waaw, defuma leneen, bëre rek laay def. Yaa.
TFP gis nga sa bopp quoi.
Waaw, kii bu réussir la, gala bu réussir la, mbër yi génn nañ ci, promo am na ci, lépp am na ci. Te genre yooyu noonu di nga bëree 3 ba 4 combats ci saison bi, te loolu ja yombul fi mu toll nii ci mbër. Léegi làmb ji boo bëree benn combat sax jàmbaar nga. Nga ne yow làmb mooy sa métier, di entraîner suba ngoon guddeeg bëccëg, saison bi nga bëri ci benn combat, Loolu du métier.
Te ñu gis ni làmb ji léegi tar na, tar na trop, booy dañuy entraîner bëri doole, mais fu ñu toll nii bu la joxee 4 combats di nga ko mën a bëri si benn saison?
Si, quatre combats loolu dara. Ñun entraîné rek la ñuy def, entraîné suba ngoon guddeeg bëccëg. Kuy entraîné suba ngoon guddeeg bëccëg kay, combat rek lay xaar. Entraînement ba jàpp forme, li ci topp bëre. Leneen lan ma ci topp? Bëre ci topp de, waaw.
Fu ñu toll nii 3 séquences wala 2 séquences wala lu mu demee noonu?
Instant yi nii nii aw ma combat, aw ma dara, deux séances laay def. Tey deux, suba benn, tey deux, suba benn, noonu laay def, waaw.
Deux séquences, am ñoo xam ne benn séquence lañuy def ñëw salle wala ñu dem contact, mais yow nga def deux séquences, kon yow jàmbaar nga.
Si, am na ñuy def trois ba quatre, waaw. Si, loo xalaat mbër yi ñu ngi koy daj. Saa yi ma ne la mbër luñ ko fay jaru ko, luñ ko fay war nañ ko fay lu ko ëpp. Yaa ndax mbër
Mais instant amoo benn promo.
li muy daj dafa metti, entraînement yi dafa metti. Nga am combat war a topp ci oto yi di entraîner suba ngoon ko dégg ba pare dugg àll bi fu ne nga dem fa di wut sëriñ. Loolu rek dafa doy entraînement. Loo am récupération. Kooku kon loo ko fay jar na ko. Ba pare ñun ñi taxaw di la xaar. Yaakaar ne yaa ngi ak loolu ak loolu, ku ne di xaar sa wàll. Kooku kenn mënu koo fay. Mbër société la.
Ñu gis ni macha Allah am nga benn famille bu ñu lay gis chaque jour ngay ànd ak ñoom, muy famille Pape Kane. Ñooñu dañ lay gis nga fay dem bu ñu amee combat nga fa doon teew, mais lu war a seen relation?
Waaw, ñooñu diggante bu yàgg la. Ndax man sama grand frère da doon bëre Baye Cheikh. Yaa Baye Cheikh nag Cheikh Kane da ko gisoon rek bëgg ko. Ñu doon ay gaañ. Ñoom ñaar ñëpp doon compétir. Cheikh Kane di bëre, Baye Cheikh di bëre, ñu doon ay waay. Dem nañ ba nga xamante ne dañoo demoon ba dëkk ñoom ñaar ndax gaañ noo. Relation boobu nag moo indi sama relation ak ñooñu. Après par la suite ci lañ xam, ci laa xam Ndiaye Malick. Man tamit Ndiaye Malick man ak moom ñu mel comme Cheikh Kane ak Baye Cheikh ni ñu meloon. Après ci laa xam ay Ahmed Kane, ay ñooñu ñëpp. Waaw, Ndiaye Malick barki démb rek ñoo yendu. Waaw, chaque jour dañuy nekk, dañuy déggante, bu ñu gisante tamit dañuy déggante, ay gaañ lañ, nii lañ def. Waaw.
Ñu gis ni champion mag la kooku muy xamante ne seen papa di Pape Kane, xam naa war nga sàcc moom si ay bëreem wala war nga fekk ay temps.
Waaw, Papa Kane nag temps daf maa xaw a raw quoi. Waaw. Papa Kane moom ay jaloorem defuma ci loolu ay dégg, daa toog moom nag muy wax, muy waxtaan di wax ay affaire am, ñi mu dóor ñu daanoog, ñu mu doon bëreek, di ñu conseiller ak yooyu noonu quoi. Mais boo ko déggee ni mu waxee ak nit ñi ni ñu waxee, da ngay xam ne ndaanaanu làmb la woon. Yaa.
Mais su lu ëpp lan la daan conseil?
Waaw, an moom entraînement la lay conseiller. Teel a tëdd, entraîner, liggéey, moom loolu la gëmoon quoi. Liggéey, teel a tëdd, dallu bu baax a baax, moytu xale yi jigéen saa ndey yi. Yaa.
Waaw, xale jigéen ñi.
Waaw.
Mais des fois nga gis mbëri tamit dañuy déborder, am ñoo xamante ni comme sa genre gi dañuy entraîner, mais xale jigéen ñoom bu entraîner ku entraîner la ñuy xool. Mais loolu noonu lan la mën def si mbër? Nga conseillé que mbër yi xam ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw, di leen moytu rek. Kama tamit ay doomu aadama lañ rek, dañuy yëg comme ni ñeneen ñi di yëgee. Rawatina nag ngay entraîner, nga xamante ne foo toll sa deret day tàng. Mais nag yow yaay xam li nga bëgg, xam fi ngay teg sa tànk, di moytu bu baax a baax. Mënut a ñàkk nag, mën nga am sa benn affaire bu baax tey ko gérer ko yam ci moom. Yee, mënut a ñàkk, ay doomu aadama rek lañ.
Kon yaa ngi ci yow.
Si, maa ngi ci, su ma nee nekkuma ci damay sóoba yaa.
Baa loo def li gars yi def?
Non, maa ja
Jàngi chinois yi, jàngi chinois yi.
jàng si yi maanaam man nag kaw kaw laa de, xaw ma lu bari de.
Man la bàyyi liggéey, xam nga li may wax.
Loolu wax rek, man kaw kaw laa, xaw ma lu bari.
Yow kon on dirait kon nekkoo ci quoi.
Waaw, kon noonu la demee, waaw.
Am na ñoo xamante ne fi mu toll nii nekk jàng chinois yi bëgg daan, man leen mun leen daan ñooñu.
Mais nga def ci ndànk rek. Jàng si yi dañ ciy def ndànk rek.
Ah bon, yaa ngi ci. Ah, man la jàng chinois yi yéeme na de.
Non, jàng si yi dafa naqaree mucc de.
Ah ah, sa waay loolu moom sa waay ah yéeme na de ah.
Dafa naqaree mucc de. Waaw. Yii affaire bu doy waar la.
Daa mel ni sa xol bi sedd na de. Man la ñu waxtaan tuuti si làmb. Lan nga mës dund si làmb loo xamante ni dund nga ko, nga dem ba sa kër toog torop xewal wala nga toog dund ko mu mett la trop, sa supporter wala si biir làmb wala yow en tant que ngay bëre. Xam nga dund nga ko, xam nga dund nga ko ba intérieurement mu choqué la.
Waaw, sama benn waay nag bu ma doon jàppale ci arena tour bi, bàyyi woon léppam. Waaw, moom buun la dëkkoon.
Buur.
Waaw, bàyyi njabootam, bàyyi léppam. Durant bi ma nekk ci arena tour bi yëpp dafa ñëw féete sama kër.
Ok.
Di ma jàppale ci côté yëpp, mystiquement, financièrement, xam nga, di ma ñaanal moom ci boppam, amatul ay nelaw, heure bu ne lay yeewu di ma ñaanal. Xam nga, loolu laa dund ci làmb loo xamante ne après daf ma choqué, damay wéet jooy xalaat action yi moo xam nga mu kii sama xol bi. Waaw, kooku moom mooy maanaam lu nga di ma dund ci làmb loo xamante ne kooku moom xam naa ne aw ma fayam quoi.
Ndeysaan, c'est vrai.
Te ba nii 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 teggiwul tànkam.
Ba léegi ñu ngi.
Ba léegi nii, waaw, ba léegi nii teggiwul tànkam ci man.
Ok, kon genre yu mel noonu nga soxla quoi.
Waaw. Mais genre yu mel noonu la mbër soxla.
Ok,
Genre yu mel noonu la mbër soxla.
d'accord.
Suñu milieu bi boo ci nekkul xamoo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa metti.
C'est vrai.
Dafa metti, mettentiwul, dafa metti.
Ok,
Lu ne nga ciy jànkonteel.
ok, c'est vrai.
Man bi may bëre sama dernier combat, tab laa bëre waale
Tap.
ak kortu. Yeah.
Yaa la kortoon quoi.
Dañ ma sànni kort sama tànk bi, bu ma yeewoo du ma mën a dox. Parce que ma bëre jee dem bëre ji, dañ ma daan jour boobu. Bu ma demee bëre ji ba daanu ba ñibbi si guddi googu nelaw ma ba fajar.
Parce que mais mbër li muy dund doy na waar.
Barki borom Touba. Non, mais yooyu yëpp maa ngi ko téye woon, jàpp ne adversaire bi ma ko jàppee làmb ji jeex, balaa dara di yëngu làmb ji jeex.
Sa fugu quoi.
Waaw, sama fugg moo ma rey ci combat bi, mais combat bi ci yoon dama ko waroon reporter.
Ok, c'est vrai, c'est vrai. Mais aussi am nga dund nga tamit lu neex si combat, dund nga lu neex si làmb, ban moment la?
Waaw, dund naa lu neex ci làmb. Ma comme boo ma xoolee victoire yi ma gën a neex ci làmb mooy sama victoire ak Ndoof ak sama victoire ak Ñaas Ñaas. Waaw, Ñaas Ñaas bu may bëre ak moom, bien vrai du woon adversaire bu coriace sax, mais dafa amoon tur quoi.
Waaw, ñaas ñaas.
Dafa amoon tur trop sax.
Dëgg la.
Mënoo laax ñi ma doon bëreel ñëpp moo ci ëppoon tur, mais man xam naa ne man maa ko man.
Yaa ko mën quoi.
Waaw, xam naa ne moo ko jàppee làmb jeex, mais ñi la wóor rek ak axlu làmb gëmuñu loolu.
Boo ko jàppee làmb jeex. Ok, nga ñëw confirmé.
Yeah. Waaw, ma ñëw confirmer ak sama combat ak Ndoof.
Ok,
Sama combat ak Ndoof dama cey jël ay coups ba sama kanam gi yàqu, sama bakkan bi parce que sax tojul woon.
ok.
Waaw.
Bor yi quoi. Ok.
Sama kër bi ma bëri jee ba ñibbi, après bi ma yeewoo sama kanam gi mënu maa xool ndax kanam gu neewi, mais ma bëre góorgóorlu ci ba daan victoire boobu tamit victoire bu ma neex la.
Mais parce que c'est vrai. Mais tey comme ni nga wax, ñu woon si fi émission sànq noonu doon tëj, mais li nga waxoon si li nga wax ni nga jógee Rock Énergie ñëw moo tax ñu continuer waat xuusaat. Mais tey loo mën a may loo xamante ni say supporter bu la déggee daan la koy bëggee?
Waaw, samay supporter, waa am naa amoon naa benn lobby boo xamante ne moom ñu ngi si doon jàpp quoi, franchement parler, sama koñ quoi. Waaw, boobu maa ngi nekk Rock Énergie, ndax man bi ma nekkee Rock Énergie, sama koñ bi nga xamante ne fa laa juddoo, ñu yar ma ba ma màgg, booyu koñ boobu dañoo siisu woon, nanguñu ma woon jàppale, ndax dañ ne woon Rock Énergie dama war a jóge Rock Énergie ñibbisi.
Ok,
Te man ñooñu damaa jàppoon ne Rock Énergie boolewu ma ak ñoom, Pikine boolewu ma ak ñoom, juddu moo ñu boole.
ok,
Heure bu ma jógee rek dañoo war a jug, mais ñoom xëy na gisee wuñ ko woon noonu.
ok, ok,
Booy yi nga xamante ne ñoom laa mujjee xam ci beneen koñ bi sax, ñooñu ñoo ci gën a jàpp.
ok,
Waaw, ñooñu jàppoon boobu ñu si jàppoon noonu soge woon na ma trop, ndax ni mu demee moo taxoon mu soge ma.
c'est vrai.
Waaw.
Waaw, man la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay encore, di wax ni macha Allah affaire bi rafet na daal. Message bi nga lancé nag gars yëpp a ngi koy dégg, parce que fu ñu toll nii mënoo jógee Rock Énergie ñëw fi nga xamante ne mooy Tay Shinger, gars yi di la seetaan. Kon Pikine nañu jóg jàppale seen ndaanaan bi, ndax kii ndaanaan la. Li tax may loxoti ko ñëw ànd nag moom ba saal, xam naa ne ndaanaan la. Kon Makhtar Ndiaye, yow mi nga xamante ne yaay manager am, jàppaleel sa waay mu bëri si année bi, bëri ay 5 wala 4 combats yoo xamante ni moom da koy tegle di ko bëri. Ah, ñu wax promoteur aussi ñu ngi lancé message si ki nga xamante ni mooy Mandela. Ndaanaan la, def na arena tour bi, def ay combats yi saf sap, daan ay moroomam, kon war na mën a bëri si arène bi, ay moroom ñoo fi ne. Kon ñu bàyyi Mandela tàggoo ay mbokkam ak ay supporteram.
Waaw, di kontaan surtout ci yéen, di rafetlu action bii nii. Waaw, ndax li ngeen def ni yombul. Man damaa xëy rek sama téléphone tane sonné, muy ma jël, muy yow nga ne ma suba bi nga ma waxee xaw naa xalaat ne mooy loolu, mais après li nga tamit nga confirmer ko di ko rafetlu, kontaan naa ci.
Dëgg la.
Xam nga, di leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg, Yàlla yeggale leen fa.
Ok.
Di la ñaanal yow réussite totale ci li ngay liggéey.
Amiin.
Waaw, ak sa waay ji nga xamante ne booba jina cameraman yi, El Hadj Malick Faye, jina cameraman bi nga xam ne booba léegi moo ci topp.
Waaw, mooy dina cameraman laaj Waaw.
Waaw, sànq dem na sax ba yaramam tàng ba mu nar a futteeku songu weñ yi, maa ko calmé waat.
Ndeysaan. Waaw.
Waaw, di nuyu nag samay mbokk. Waaw, di gërëm sama ndey ak sama baay yi nga xamante ne aw ma seen fay, di leen ñaanal gudd fan ak wér ba ñu af fekkee suñu njariñ.
Di wax jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jaaraama Cheikh Fall. Point.
Ak sa waaw, loolu doy na waar. Gis nga loolu foofu mu tëjee, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Mame Cheikh Fall. Loolu daw na yaram. Di jaar di profité di nuyu kilifa diine yëpp, ah, di kilifa aada yi, kuy murit, di tëjaan, xaar, laayeen, ñeseen, xam nga ba gàmm gu ñu jógee ñi ngi souhaité Yàlla nangu ñaan yëpp, Yàlla defal ñu xéewal, def jàmm Sénégal ba fan yi néew si bis yi néew si Saint-Louis TV.